Ñu génn wax ci mbir mi. Ñaari mbir moo taxoon boobu ba léegi ñu ne nañ ci ànd ak tey. Bu ci njëkk bi jof cof naa ko tuuti, mooy situation exceptionnelle dafay laaj nga am doxalin bu exceptionnel. It permettre ñi nga xam ne ñoom ñoo yenu mbir mi ñu mun a liggéey ci xel bu dal ba ñu gis fu ñu jëm ak nit ñi, nga dog cee mën a àddu. Loolu nag li xew ci fan yii, rawatina barki démb, won nañu ni fi ñu jëmee réew mi baaxut. Moo tax ñu ne wax dafa jot. Ñaareel bi taxoon ñu noppi boobu ba léegi mooy dañu jàpp ne la ñu waroon def ci jamono def nañ ko. Ndax bi mbir mi ne këtt ne jonn, dañ ñoo woone, dañ ñoo bëgg a consulter. Bu dul woon lii wala bu doon ci yeneen circonstances yu bokkul ak lii, biir na sénégalais gu ne ni ñun ñii dañu dem taxaw palais ndax amuñu fa yitte. May feddali ni dañoo mës a wax ni ñun defuñu opposition personnelle, amuñu noon ci langu politique gi. Opposition idée la ñuy def, dañoo àndul ak Macky Sall ci ni mu yore réew mi ak fi mu jëmale réew mi. Moo taxoon dañoo mës a wax ni demuñu toog ak moom parce que amuñu lu ñu war a wax ak moom, lu dul su dee réew mi gis nañ ni danger am na fi. Loola waraloon bi ñu wootee dialogue national ñu ne leen ñëwuñu fa ndax amul lu ko justifier. Génn nañu élection, bal tàkkul, coow amul, manifestation amul. Kii génn nee na moo gagné, am na 58%. Ñu ne ko état baa ngi nii, budget ngi nii, administration ngi nii, diplomatie ngi nii, demal nga wan nga wane sa mënin, nga def sa programme. Ñun ñu dem opposé wu. Kon ñun dañoo logique, dañoo am cohérence ci li ñuy def. Bi ñu demee ba gis mbas mi ñëw, ñu xam ni lii nag danger la. Moo tax keroog bi ñu woowee teewe nañ fa. Ànd ak nag bañ fay dem, xamoon amul dara lu ñu fa doon xaare loo xam ne lu sérieux la, dara. Waaye contexte bi ñu tolloon, ku ñu wowoon nga ne dew ma, sénégalais ci boppam.